Asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñu seetaan, ñu ngi fii nag ci fi nga xam ne moo di commune bu Biscuiterie. Commune bu Biscuiterie nga xam ne moom itam ñi ngi bay seen waar ci li nga xam ne moo xew tey di élection bi ñuy tabbee ñi nga xam ne ñoo jiite gox yeeg goxaan yi. Fii nag ci commune bi am nañ fi juróom-ñaari centre, mu nekk loo xam te ne wasaare nañ leen nag ci rek 69 bureau de vote, waaye mu nekk itam lu toll ci 35 591 inscrits. Loolu nag lu toll ci juróom-ñeenti liste ñoo koy jongante. Ja bokk na ci nag li nga xamante ne moom moo di Union citoyenne buntu bi, coalition Gaalu Sénégal, Sénégal 2035, Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, grande coalition Wallu bi nga xamante ni maire commune bi di Djibril Wade ci la daal di bokk, ak itam Diisoo ci xarnu bi, Defar sa gox, ak itam ak liggéeykat yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ni daal dinañu ko tàmbali ci suba ak léegi. Monsieur le maire, nga voté ba pare, ñu bëggoon xam naka la mbir yi tëddee fii ci Biscuiterie.
Waaw, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di rafetlu li fi xew yëpp, di wax ne mbir yi ça s'est très bien passé. Mun nañ wax ne ñun fii commune de Biscuiterie am na yu ñu bëri yoo xam ne ñu ngi koy dégg fee, mais yaakaar naa ne amu fi. Campagne nañ def campagne électorale boo xam ne vraiment mucc na ayib, amul benn histoire, amul benn xuloo. Te defaa loolu bu amee aussi, candidats yi ñoom ñoo nekkoon à la hauteur, ñi leen topp aussi nekk seen gannaaw aussi topp jël toppal leen ci jàmm ak ci lépp. Donc mun nañ def ne wax na nekk campagne bu am jàmm moo fi am, donc amul benn problème. Bi ñu yeewu suba teel aussi, amuñ su signalé wuñu benn problème, ñu ngi wote ci jàmm ba léegi. Te defe naa ne jàmm jooju mooy continuer et fii ak ngoon nag dañ joxe résultat yi, que le meilleur gagne.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Mu nekkoon kon maire bu commune bu Biscuiterie. Xam naa dañuy daal di rek demaat ci boori Fass ak itam fi nga xam te ni moo di HLM, xool foofee itam naka la fa vote bi tëddee ak itam askan wi naka nañu ko daal di defee. Jërë ngeen jëf.